Suñ boroom subhanahu wa taala Yàlla di wax ne ñooñu nga xam ne ñooy ay muttaqun yooyu, maanaam allazina mooy ñi nga xam ne yuminuuna dañuy gëm seen boroom bil xaybi te nangu koo teg ci kumpa. Allazina mooy ñi nga xam ne yuminuuna dañuy gëm Yàlla bil xaybi te nangu koo teg ci kumpa, mooy nangoo départ ci kumpa. Maanaam dañuy gëm Yàlla ci jamono boo xam ne du ne rek lépp dañuy leer ñu door a gëm, du ne lépp rek daf ñuy leer ñu door a gëm. Mooy ñi nga xam ne mulku rek jàngal na leen seen borom subhaanahu wa taala bañ gëm ko, njëkk ñuy xam ci malakoot wala ñuy xam dara ci jabarut. Maanaam àdduna rek jàngal na leen seen borom, li ci des lépp di kumpa ci ñoom. Waaye gëm giñ gëmee Yàlla ci jàngal gi leen àdduna jàngal seen borom bañ xam ne Yàlla lu am la, boole ca nangoo jëfe ay ndigalam ak di wattandiku ay tereem, moo leen yóbbu ci yàqin, ñu xam laneen ak laneen ak laneen ci seen borom subhaanahu wa taala, lu gën a yokk seen gëm, gën koo dëgëral. Kon allazina yuminuuna bil xaybi mooy ñi gëm Yàlla ci kumpa, mooy ñi nga xam ne tegtalub àdduna rek gëmloo na leen seen borom. Ndax àdduna dafa mel ne téere boo xam ne moo la njëkk a jàngal Yàlla, maanaam mulk bi ñu nekk moo ñu njëkk a jàngal amuk suñu borom subhaanahu wa taala. Àdduna wan na la ne Yàlla buur bu am la, ndax boo xoolee asamaan ak suuf xam ne lenn du ci jëfi mbindeef, mbindeef yi dañ ko fee fekk di ci jeexital kem la ñu occupé te duñ ko mën a matal mukk. Àdduna wan na la Yàlla buur bu am la, ndax jant bi ak weer wi ak biddiw yi boo ci xalaatee mu tegtal la, wan na la ne loolu lépp jëfi Yàlla la, ndax loo ci xool xam ne du jëfi mbindeef. Jant bi ak weer wi ak biddiw yi loo ci xool rek xam ne du jëfi mbindeef. Doomu aadama kay def ci jéem di wuti xam-xam ca kem la mu mën a xam ak la man-manam ak kàttanam jote, waaye du ko mën a matal mukk. Àdduna wan na la ne Yàlla buur bu am la, ndax taw yi ak gàncax gi ak dex yi ak géej yi, yooyu yëpp moom it loo ci xool xam ne du jëfi mbindeef, jëfi suñ borom la subhaanahu wa taala. Doomu aadama kay def fee fekk rek géej gi ak dex yi ak niir yi ak taw yi di ci jeexital kem dayob xam-xamam ak man-manam, te du ko mën a jeexal mukk. Àdduna wan na la ne Yàlla buur bu am la, ndax rabi géej gi ak rabi jaww ji ak rabi jéeri ji, yooyu yëpp rek ba tey loo ci xool xam ne lenn doonu ci jëfi doomu aadama, jëfi suñ boroom la subhaanahu wa taala. Amul menn mbindeef mu mas a sàkk menn mbindeef, mbindeef mësu koo def te du ko mas a mën a def, loolu Yàlla rek moo ko jagoo. Maanaam am picc sax nit mësu koo amal nii, aw mellentaan sax nit mësu koo sàkk te du ko mas a mën a sàkk. Maanaam kon mboolem rabi géej gi, rab yi nekk ci géej ak yi nekk ci jiiri ji di dox ci kaw suuf ak yi ci jaww yi di naaw muy njanaaw yi, yooyu yëpp rek jëfi suñ boroom la subhaanahu wa taala, yoo xam ne doomu aadama da ko fee fekk di ci jeexital kemtulaayal kàttanam te du ko mën a matal mukk. Daanaka bisu set nga mën a gis sax rab bu mësta teg sa bët. Kon boo boolee loolu lépp dafa mel ni àdduna moo ñu njëkk jàngal amuk sun boroom subhaanahu wa taala. Te yooyu nga xam ne doomu aadama lot na ci, xam na ne moomu ko, defu ko ci, Yàlla mi ko moom te def ko ci, moom da ko woote ci boppam wane ne moo ko moom ak moomeelam la. Mboolem li nekk ci àdduna rek sun boroom subhaanahu wa taala moo ko sàkk Te coobareem moo ciy dox. Noonu ko yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam doon waxe ay nitam, bim naan leen na ngeen dimbandikoo seen borom tey muñ, te xam ne inna al arda lillahi te yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Muñ leen rek te dimbandikoo seen borom te xam ne Yàlla moom moom suuf, loolu mooy àdduna bépp rek suñ borom a ko moom te moo koy jox ku ko soob, te mujj ko rafet faaw rek mi ngi ñeel ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ak njub te ragal seen borom subhaanahu wa taala. Kon àdduna moo njëkk jàngal amul Yàlla. Nga xam ne loolu sax daanaka boo koy xool sax man nga ne doyoon na ngir nit ki gëm, ba tax na nit ñi li ëpp ci seenu ngëm mën nañoo tàmbalee ci loolu, maanaam xam ne àdduna susul boppam, dafa am ko ko amal, te ki ko amal nag mooy suñ boroom subhaanahu wa taala. Yaa di gëm ne kon Yàlla moomu ko am la, mooy allazina yuminuuna bil xaybi, daa di gëm ne suñ boroom subhaanahu wa taala maanaam ko am la. Su ko defee nag daal di fekk Yàlla jox la ay ndigal ne la nanga ko def, wan la yu bari ne la nanga ko wattandiku, ay tere la ci yow. Su ko defee nag ci topp ndigal yooyu ak wattandiku tere yooyu ci ngay eggee ci yaqin boo xam ne da ngay gën a am xam-xam ci moomeelu suñ borom gi subhaanahu wa taala, dem ba xam ne sax moomeelu Yàlla gi du rek planète bi ñu nekk muy àdduna, waaye même malakut ci moomeelu suñ borom gi subhaanahu wa taala ci la bokk, donte mooy nguuru Yàlla gu nëbb gi nga xam ne sa bët tegewu ci, muy juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi, ndax moom it suñ borom subhaanahu wa taala woote ne ne moo ko moom, lahu maa fi samaawaati wa maa fi ardi, waxit ne walillahi miraas samaawaati, maanaam wane lépp ci moom lay dellu. Kon noonu la sa xam-xam di yokkoo ci sa borom ci kaw bi ngay jëfe ay ndigalam ak di wattandiku ay tereem, sa yëg-yëg di yokk ci moom ba nga egg ci yaqin, egg ci nag mu'minoon xàqan yoo xam ne weesu nga rek sax gëm Yàlla ci xëybu, waaye lu bari rek leer na ci sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala. Loolu moom la sun borom wax foofu muy allazina yuminuuna bil xaybi, daa di wax ne ñooñu nga xam ne nag gëm nañ Yàlla te nangu koo gëm ci kumpa, wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Wa yuqimuuna salaat mooy ñu boole ca di saxal julli te di ko defee na nga xam ne noonu na leen ko digale, te la leen Yàlla jox ñu nangu ne Yàlla mooy ki leen ko jox, te nangu caa dimbalanteeg jaami Yàlla yan ca tane. Mooy wa yunfiquuna te ñi nangoo dundale mimma ci li nga xam ne razaqnaahum warsëgal nañ leen ko. Mooy wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun, moo nañu ñu taxawal julli tey dimbalee ci li leen Yàlla jox. Loolu mooy nekk gi nga nekk kon ci jëfe ndigal ak bàyyi tere, ba loolu moo lay yóbbu ci yàqin boobu ci sa borom subhaanahu wa taala. Ndax yuqimuuna salaat wa mimma razaqnahum yunfiquun, suñ borom subhaanahu wa taala daf ko baamu faneen ci biir alquran, te foofu mooy fa melale ña nga xam ne romb nañ yuminuuna bil xaybi, waaye da egg nañ ci yëg seen borom subhaanahu wa taala yëg goo xam ne suñu tuddee Yàlla rek day mel ni seen xol daf koy daj, te fu ñu dégg kàddu suñu borom subhaanahu wa taala mu dolli leen ngëm. Mooy fi mu ne innamal muminuuna allazina ida zukira allah wajilat qulubuhum te wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Bi mu ne ñi gëm Yàlla dëgg dëgg kay mooy ñi nga xam ne fu ñu tudd Yàlla rek seen xol yëngu, mu mel ne dañuy daj seen borom, dañ koy yëg yëg gu am doole. Te itam saa bu ñu jàngee alquran muy kàddu suñu borom subhaanahu wa taala mu gën a tey yéege seen ngëm Yàlla, gën leen a dolli imaan bu baax a baax. Foofa suñu borom ma waxee loolu dafa wax ne ñooñu mooy ñi nga xam ne lam joxe woon ci ay ndigal ñoo ca sax di ko jëfee, Bàyyi itam la mu tere. Ñooñu ñoo dox ci tàmbalee ci yuminuuna bil xay bi, dox ba egg ci yaqin boobu ci seen borom ak ngëm gu dëgër googu ci seen borom subhanahu wa taala. Ndax foofa daf caa teg ni mooy allazina yuqimuuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiqun, daal ne ulaika humul muminuuna xaqan, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla dëgg-dëgg, ñooy ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla dëgg-dëgg. Ba tax na lahum darajatun inda rabbihim wa maxfiratun wa risqun karim. Kon yuqimuuna salaat muy sax ci julli ak di dimbalee ci li la Yàlla jox, yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne da lay gën a yokk sa ngëm, di la gën di jegeel sa borom subhanahu wa taala, ba kumpa ji nga amoon ci sa borom mbir yi di gën di leer ci yow, sa imaan di yokk, sa tawxid di yokk, nga mel ne kuy dox ci mboolem maqaamaat yi ba jege sa borom subhanahu wa taala ba mën a sax làq ngërëmam. Su ko defee kon wa yuqimuuna salaat wa mimma razaqnahum yunfiqun, loolu da nga koy tënk ci ay ñett, ci ñetti aaya. Ñi nga xam ne dañoo saxal julli, julli saxal gi mooy daa imon, maanaam allazina hum ala salaatihim daa imon, maanaam mooy ñi nga xam ne julli gi duñ ko def tey rek ba léegi ñu bàyyi wala sax ñu ñàkk ko def, waaye dañu koy def te saxal ko, nga xam ne jamono bu nekk dañ ciy nekk, li fekk ñu ngi dund ci kaw suuf rek di saxal julli googu leen seen borom subhanahu wa taala sant. Wallazina hum ala salawatihim yuxaafizun nag mooy ñi nga xam ne dañuy sàmmonteeg julli gi ba duñu ko mànkil te itam duñu ko ëppal, nga xam ne rukoo yi ak sujjóot yi ak toogaay bi ak taxawaay bi ak lañ ca war a jàng ca rakaat yi rek dañ koy bàyyi xel ba lépp di mel na mu war a mel. Mu des nag ki nga xam ne day gën a jàll boole ci teewlu ci julli gi màggu suñ borom gi subhaanahu wa taala, xam ne julli daje ak boroomam la, wéet ak boroomam la, wanaat boroomam ak njaamam ak jaamu ko. Loolu mooy maanaam julli, mooy maanaam julli mooy allazina hum fi salaatihim xaashi'un, mooy ñi nga xam ne ci biir julli gi dañ ciy am xasya, dañ ciy teewlu seen borom, ragal ko, yëg ko, yëg màggaayam. Kon bu ne maanaam wa yuqiimuuna salaata, ñu taxawal julli, mooy di ko saxal tey di ko defee na nga ko war a defee, te itam mu ànd ak teewlu màgg suñu borom subhaanahu wa taala, mooy allazina hum ala salaatihim daimun wallazina hum ala salawatihim yuxaafizun ak allazina hum fi salaatihim xaashi'un. Su ko defee wa mimma razaqnahum yunfiqun, di dundale ci li leen Yàlla wërsëgal. Loolu tam mooy bu asaka jotee mu def ko, bu barilee itam donte asaka ñëwul muy dimbalee te jëm Yàlla rek tax. Wallazina fi amwalihim xaqun maalumun lissaili wal mahrum, mu xam ne alalam ji ñi néew doole bay sàkku ku leen dimbali ak ñi néew doole te mënuñu ko sàkku te aaju ku leen fekk dimbali leen yépp rek, moo xam ne am nañ àq ci li mu yor te di ca dimbalante ñoom. Loolu mooy allazina yuqiimuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wax ne wallazina ba tey mooy ñi nga xam ne yuminuuna dañuy gëm bi maa ci li nga xam ne unzila ilayka wàccee nañ ko ci yow Muhammad muy alquran ji, wa ma unzila min qablika ak sax li nga xam ne wàcce woon nañ ko ci lu la jiitu, muy yeneen téere yi nga xam ne sun borom subhanahu wa taala wàcce woon na ko ci yonent yi nga xam ne jaaroon nañ fi, nga xam ne gëm nañ li ñu wàcce ci yow Muhammad, gëmit ne Yàlla yónni woon na yeneen yonent joxoon lañ ay téere. Wa bil axirati hum yuqinuun, mu ne waxum te ñoom yuqinuun ñu am lu leen leer la, ñu am yaqin lan bil axirat ci àllaaxira, maanaam gëm nañ bu wér ne danañ dekk, danañ dajeeg seen borom subhanahu wa taala. Mooy wa bil axirati hum yuqinuun, maanaam am nañ yaqin ci dekk ak dajeeg seen borom subhanahu wa taala. Ni nga xam ne ni la ko alquran waxe wane wax na wa anna saata aatitun laa rayba fiha wa anna Allaha yab'asu man fil qubur, maanaam bis penc dana dikk, Te it suñu boroom subhaanahu wa taala dana dekkil mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci biir bàmmeel yi. Mu ne ulaayika ñooñu xalaa hudan, ñi ngi ci ak njub, njub gi alquran andi ñoom jariñoo nañ ko, ñi ngi ci njub min rabbihim ko bawoo ci seen borom. Wa ulaayika te ñooñu hum ñoom dëgg-dëgg sax al muflixoona mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo texe, ñooy ñi nga xam ne biñ leen nattee seen ngëm mat na bañ yelloo ngërëmal seen borom subhaanahu wa taala. Mooy bi mu ne qad aflaha al muminuun, qad aflaha al muminuun, suñ borom daf caa boole indi ay aaya yu mat 6 yoo xam ne benn bi ci ne da caa melal ni ab jullit war a mel, nga xam ne yooyu bu dajee ci moom texe googu mu wax daf koy ñeel, daf koy làmbaayoo. Ñii nag ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jëfee ndigali Yàlla yooyu ba mu yóbbu leen ci ñu matal texe gi, ba suñ borom subhaanahu wa taala wax ne wa ulaika humul muflihun, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo texe dëgg-dëgg. Insha allahu taala kon danañu dellusiwaat ci jotaay bi.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.